Amul mën na am daa am buy campagne lan lay teg ci loxo sénégalais laa xamul. Amul na bu ngeen ma bu ngeen ma bu ngeen ma. Wane na lim mën, ki ko tànn wane na lim mën, ñi ko gunge ci liggéey bi wane nañ li ñu mën. Doy na, nañ bàyyi keneen mu dem. Cin du saf ñaari yoon. Ñoom wane nañ li ñu mën. Buy campagnaat lan lay teg ci loxo sénégalais yi? Man question boobu lay laaj. Ndax bu ngeen ma falee dinaa lu muy xaw ma. Liñ fi tàmbali war ko fee defar, état continuité la. Buñ ko mënul, keneen dina ñëw def ko. Sagam ki ko tànnoon moo tàmbali ak kotam di wàcc, muy saa su demee élection lam daan am di gën di wàcc. Oussama moom mi nga xam ne dañ koo tànn te mu demoon élection, ñu tànnoon ko ca parcelle, mënta gañe parcelle. Mu dajeeg jamono bu metti, askan wi sanctionné woon patron wam ba tax mënuñu am assemblée nationale, ville yu bari ñu ñàkk ko. Léegi buy campagne, ban yóbbal la koy jox teg ci loxoom, mu war ko teg ci loxo sénégalais yi? Ak bu demee lu muy wax? Naxaar naxaar lu metti.
Mais Moussa, loolu justifié wul ni que Boun Abdallah Dionne lañ gën a jox bopp ko Amadou Ba.
Boun Abdallah lañ gën a jox bopp ci lan?
Ci mbir mi.
Mbir man?
Ci wàllum présidentiel quoi en fait.
Ku ko Ku ko jox?
côté moom ak Macky Sall. Macky.
Loolu de yow ma ko, waaye Macky moom bu dee jox bopp Amadou Ba la ñu gis ni tànn na Amadou Ba, ni waa Benno Bokk Yaakaar tànnal naa leen Amadou Ba. Bu doon da gën a féete ci Boun Abdallah, dañ naan tànn na Boun Abdallah ci li ñuy jàpp. Boun Abdallah nag am na sañ-sañu ni candidat la. Ba tey ñu nekk ci seen théâtre boobu ñu nekk. Mais Macky président Amadou Ba la tànn. Ni Amadou Ba mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Bu tànnoon Boun Abdallah, ñu ni daa féete ci Boun Abdallah. Mais daal lu Amadou Ba di teg ci loxo sénégalais yi buy campagne, gisuma ko.
Xeeñul neex de.
Da ko dut jege sax.
La Khalifa, li Moussa wax daanaka wax na lépp. Amadou Ba yor na ministre bi yor wàllu koom-koom ci gouvernement bu Sénégal. Amadou Ba nekk ministre bu yor wàllu affaires étrangères ci Sénégal. Amadou Ba nekk na premier ministre. Amadou Ba nekk na ministre élevage. Amadou Ba nekk na ministre ak agriculture bien sûr. Amadou Ba nekk ministre sport. Donc Amadou Ba waabale na lépp te amul base politique bu dëgër bu ko permettre mu gagner élection ca parcelle ga mu dëkk. Histoire élection locale yi dafa wax lu bëri. Djamil Sané mi ñuy woowee locataire, Jamil ba léegi mu ngi ci kaso bi de. Loolu itam laneen la, loolu itam laneen la. Djamil Sané maire parcelle mu ngi ci kaso ba léegi. Loolu laneen la aussi, vraiment loolu laneen la. Amadou Ba, bu leen Djamil Sané moom ñuy woowee locataire jàggee ci kaw moom, Mbaye Ndiaye, Moussa Sy yëpp ni leen ci suuf bip. Xam nga kon seen base politique gu parcelle des na. Mais peuple bi aussi yeewu nañu ci xam ni yëf yi du xaalis, yëf yi du am doole, yëf yi du am nguur, yëf yi espoir booy def ci nit yi la. Espoir boobu la nit yi amatul ci ñoom. Ban programme? Moussa wax na ko sànq, moom la Amadou Ba di campagne, continuité. Kon ke mën a tàyyi def campagne, parce que bu fekkee continuité la, xam nañu ñoom li ñu fi def, xam nañu li ñu mën, xam nañu fi ñu jëlee Sénégal ak fi ñu indi Sénégal. Mais ñoom ci seen conscience bopp xam nañu ni le peuple est fatigué, xam nañu ni askanu Sénégal dañu sonn instant yi. Ñoom xam nañu ni pouvoir d'achat wu Sénégal dafa wàññeeku. Sénégalais bu nekk li nga mënoon mënatoo ko. Mais lu ko sabab ci côté am-am, lu ko sabab ci dund gu cher gi, lan moo tax lépp yokku ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu consommation, ci wàllu construction, ci wàllu lépp dafa yokku, transport dafa yokku. D'accord, saa boo waxee ñu indi explication ci conjoncture mondiale. C'est vrai que réew yu bari ci wàllu alimentation dafa yokku, wàllu location dafa yokku ci réew yu bari ci àdduna bi. Mais ñun mën nañ bañ a tolloo ak ñooñu même statut, vu que ñun dañuy waaj a exploiter gaz, dañuy waaj a exploiter pétrole. Ñun am nañu béton, ñun am nañu fer, ñun am nañu or, ñun am nañu ndox, ñun am nañu soleil, ñun am nañu suuf. Qu'est-ce qui nous manque?
Rien.
Manque de volonté. Volonté kese moo ñu dese ak respect bi ñu war a jox peuple bi. Respect boobu la ñu leen di demander ñu jox ñu ko démocratiquement. Am réew boo ko jiitee au nom d'un parti ou d'une coalition, 12 at bu jeexee, ne leen def leen seen choix démocratiquement. Loolu moo jaadu. Mais jiite naa leen, mais damay continuer di leen jiite, teel ma dem naa ne ndox te ñëw. Yooyu ça pose problème, ça pose problème. Bu ñu waxee nag rupture wala ñu wax changement, ñu bëri dañuy foog ni jëli fi président, indi fi kaneen. Maa ngi dégg sama benn nattango muy jàngat lu am solo ni est-ce que yéen candidature yu bëri yi am sax, foogoo leen ni nguur gi am na tànk ba mu ci taxawee pour dem ba décrédibiliser candidature ci Sénégal? Moussa, tey boo bëggoon nekk directeur cabinet, directeur cabinet, mënuma koo doon, yow mënoo koo doon. Dafa am diplôme bu ñu lay exiger pour nga doon ko, pour nga am ko, pour nga mën a doon directeur cabinet bu benn ministère. Gis nga critères yooyu la ñu war a yéegal. Da nga foog ni ku jóg mën a nekk préfet? Déedéet, dafa am école booy jànge force pour nga sol tenue sous préfet wala préfet, foog nga génne ENA. Loolu par la force la. Pour nga nekk procureur, pour nga nekk juge magistrat, pour nga nekk inspecteur impôt et domaine, am na benn école boo xam ne par la force foofu ngay génnee. Man mun naa jàng relation internationale, am sama ay lijaasa, liggéey ci corps diplomatique. Loolu man mun naa ko, mais mun ma nekk ambassadeur parce que école bi tax ma doon ko jàngewu ma fa. Gis nga ni ñu ko tënk noonu ba foog ni réew mi ci loxo yi ñooñu dong la war a nekk. Loolu ci présidence de la République la war a jiitu. Gis nga présidence gii nag la ñu war a wutal école dëggantaan, la ñu war a wutal école nag ba nga xamante ni bii xuusmaa ñàpp yii bëgg a fowe suñu institution bii tudd présidence de la République, daañu ko dakkal.
Wallahi.
Te gis nga tey diplôme boobu bu ñu ko tegoon, bu lay bari nañu jiito Sénégal te duñu ko jiite.
Est-ce que dina am njiit sax?
Dina am njiit sax, certes.
Te du bari quoi.
Fokk mu am njiit, waaye kon bari na ñoo xam ne duñ ko jiite, duñu am takkatal ndooma tànk. Foofu la ñu war a yegg nag, ñu bañ a fowee. Yow fekk ay opposants yu am doole yu mel ni Ousmane Sonko, nga ni leen doo leen bokk ci élection, mënoo leen ko ci réew bu am démocratie.
C'est impossible.
C'est impossible au moment où ngay jàpp ne la koo xam ne billaahi mënut a gañe këram, këram nga mu jiite di leen jox dépense. Bu ñu fa doon voté, duñ ko voté.
Hélas, amul loo xam ne ñoom bu ñu toogee seen koñ, maanaam nit bu ko defee du jàpp ni gàcce la ci kaw. Bu nee dinaa bëre, waaye adversaire bi may bëre, école de lutte bi mu nekk am na ay mbër yu xereñ. Mbër mii ci galgal la xereñ, mbër mële daa xereñ ci mbot, kële dafa xañe xereñ ci xàttar bi, kële day sempi. Léegi nag naa dagg bopp mbër bële, dagg bopp mbër bële, dagg bopp mbër bële, ñëw nag neutraliser sama adversaire pour combat bi du am. Léegi ndamal gàcce du Bilal Diatta bi, Jamil Sarr, ah Maïmouna kii Dieye, maire Patte d'Oie. Léegi ak seen kilifa Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, Fadilou Keita, ñooñu nga xam ne kenn ku ci ne am na lu mu doon représenté ca fa mu dëkk. El Malick Ndiaye, Linguère ga mu dëkk, nga tere ko ne ko dootoo fa dem parce que mënatu la sori ndax Brésil lañ ko takkal. Léegi nan lay alimenter base politique am te ngeen war a dem ci benn combat boo xam ne yéen a ngi war a bëre? Léegi bu ca ndam amee ci fa xastalu, ndax du ndamal gàcce?
Mais ndamal gàcce, mais Sénégalais yi ñoo war a faj loolu. Sénégalais yi ñoo war a wan ñiy def wàllu politique ci anam gu méngoowul ak ni ñu bëggee politique, ñu ne leen ñun bëgge wuñu politique bi nii. Def ko faas. Xam nga ci nan? Yor seen ay carte électeur, yor seenu carte pour def parrainage, mais def ko ci defin bu ànd ak fulla. Bu ñu kii, bu ñu brouillon, nañu am objectif, nañu am cible, nañu am détermination. Xam nga ci lan? Ci seen démocratie bu ko kenn dëggaate. Démocratie bi mooy bi ñu Abdoulaye Wade bëggee imposer quart bloquant, dañu ko wax non non. Bi ñu bëggee imposer doomam, dañu ko wax non non. Non non ji ñu waxoon Abdoulaye Wade, wax ko Abdou Diouf, am nañu sañ-sañu ni président Macky Sall non non. Amadou Ba mi ngi ñuy proposer, non, dañu bëgg changement, beneen tête la ñu bëgg. Sénégalais bi am droit poser question.
Pourquoi mu demee nii ak Ousmane Sonko? Pourquoi mu demee nii ak Ousmane Sonko? Pourquoi mu demee nii ak beneen leader politique? Xam nga, mos naa ko wax benn jour, man leen bala nga xam ni seen coalition yu bëri yi tey ay naxaate la. Xam nga Ousmane Sonko la moo tax ñu diaboliser ko ba teg ko li ñu ko teg, parce que dafa wéetoon ci xeex bi, te wéetul woon ci xeex politique bi, dafa wéetoon ci xeex bi. Gis nga, bu doon saa buy def sortie, daf ko séq ak ñi ne ci opposition bi, bu doon saa buy def dox, ñoom ñu ànd ak moom. Mais xam nga, opposition ci biir opposition mënut a am. Bu fekkee Moussa Thiam day dox, may ñëw dox di ànd ak moom, au lieu ma xool Moussa fi muy dem ni ki ñu jàkkaarloo mooy suñu adversaire, mais damay xool Moussa mii naa fexe ba mu ma jiitu ci benn tànk, lu mu waxi naa ko suul. Donc adversaire bi ci kanam gisatoo ko, Moussa mi dox sa diggante kooku ngay gis. Te Ousmane Sonko dafa bëri ñu doon ànd ak moom ci wàllu politique, am complexe am ndax ni mu doon percé te duñ ci rendre compte, parce que loolu Yàlla la neex. Mais bu fekkoon toon dafa nekk combat collectif, xëy na ni mu demee ni du demee nii, que Ousmane Sonko gagné wala Habib Sy gagné wala keneen gagné, ñun da changement am Sénégal rek. Mais l'essentiel mooy dañu war a bàyyi opposition potentielle bi nga xamante ni moom moo jàkkaarloog Macky Sall wala ki fi Macky Sall yi teg, mais ñu dooleel ko pour bu ñu eggee ci ay deuxième tour. Président Macky Sall, deuxième tour 2012, mu digganteem ak Idrissa Seck neexul woon, fii la ñu fekk. Moom Moustapha Niasse ak ndam si Yàlla su Ousmane Tanor Dieng bokkuñu woon wenn xoolin. Loolu moo tax bi ñu doon manifester Colobane, moom mu nekk ci àll bi di yokk wut ay militants di liggéey. Mais bi ñu demee ba intérêt, benn intérêt boole ñu, ñoom ñépp dañu ñëw ranger ci ginnaaw président Macky Sall. Mais li ñu ci mën a dégg mooy ba léegi système bi changé wul, ba léegi système bi changé wul, parce que ki gouverné ci nguuru Léopold Sédar Senghor, ci nguuru Abdou Diouf, ci nguuru Abdoulaye Wade ak ci nguuru Macky Sall, yow yaay système bi. Yow nag dëgg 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 la ñu war a soppi. Te gis nga, bu ñuy wax système bi, kenn mënta génne ci système bi Amadou Ba. Duñ ko jàppee système politique parce que day dundal li ñuy wax continuité ci nguuru Macky Sall. Mais dafa am lu jiitu loolu. Président bu France bii nii, Macron, bi mu faloo nekk njiitu réew France, dafa dissoudre école bi ko formé, muy ENA bu France, daf ko dissoudre. Donc xam na ni école bi ko tàggat dafay impacter nguuram te gënul ci ni nguur di doxee. Muy école boobu, ki fa génn rek yaa war a xeej di doxal ni mu la neexee. Moom daf ko gis, falu, jële fi école bi ko formé ba mu doon li mu doon tey. Lan la ci jublu? Lan la ci jublu? Lu école boobu def ci système bi, école boobu noonu moo tàggat Amadou Ba. École bi tàggat Amadou Ba moo tàggat Ousmane Sonko. École bi tàggat Antoine Félix Diome moo tàggat Ousmane Sonko. Benn école boobu la, ñoom la, ñoom. Affaire bi ñoom la. Moo tax ma ni xam nañu lan moo tax Ousmane Sonko wax anti système. Donc système bi du nguur gi kese, mais gën na xóot loolu. Xam nga, démb wax naa la weñ gàng bañ a ca mbànjaxaan ga.
Waaw.
Affaire bi loolu la, affaire bi gën na xóot politique bii ñu ko jàppee, parce que énarque yëpp mu ñuy génn ENA, ñëpp ay mbokk lañ, dañu xaw a mel ni ay soldats yu bokk benn promotion. Pratiquement ñëpp am na respect mutuel bu am ci seen diggante, sous-préfet, préfet, gouverneur, magistrat, procureur, juge, inspecteur bi, ku mu ci mën di doon nga génne ENA, am na cër, respect mutuel bu am na ci seen diggante. Te ñoom dañu xejj am doole ci biir nag système bu Sénégal ni muy doxee, comme ni mu meloon ci bu France. Am na sax ay candidats yoo waxoon ne ñoom bu ñuy falu dañu fiy jëlee ENA. Du mel ni njiital Gëm Sa Bopp mënut a supporter ENA, xajoowu ko. Parce que dañu ni école boobu ñi muy tàggat dañoo foog ni ñoom ñooy Sénégal.
Moom daal gis-gisu Macron la yor.
Dañu nekk ci kaw ñépp.
Non, Macron gis-gisam moo gën a xóot parce que moom école bi ko formé la tàkk la toj.
Waaw, daa am na lu muy daw.
Am na lu muy daw, voilà, am na lu muy daw. Donc li la formé nga bokk ci système boobu ba ñëw supprimer école boobu, am na loo waxul. Dafa laaj jàngat bu xóot boo xam ni weesu na sax comme fi ko nit ñi foogee. Ba tax gis nga Khalifa, Sénégal yi fokk ñu yée leen ci kan mooy Amadou Ba, ñu yée leen ci nguur gi ñuy wax continuité. Yëf yi du saaga, du xas, du xuloo, du xeex. Da ngay wax sénégalais bi que ñii dañu jiite 12 at. Yow xaymaal sa dund 2012 bi ngay folli Ablaye Wade ak 2024, lan nga nemmeeku comme changement wala comme yokkute ci sa bopp? Boo ko defoon sondage, ñi ëpp ci sénégalais, xam nga lu ñu lay wax? Bi jaaw te bi jaaw jotul. Xam nga lu ñu lay wax? Feebar taxawma lu ma dal. Xam nga lu ñu lay wax? La ma mënoon mënatuma ko. Mais Baye Khalifa, diggante 2012 ak léegi màgget xaju fii. Man ñi ma maasee loolu ñëpp bi jaaw nañ.
Dafay gën a gaaw.
Man xam naa ne xob yi naafaa di bañ a dégg moo may dimbali.
Pas de changement.
Xob yi, mais ñu léegi nag yooyu nga di leen gëmloo pour xamal leen ni leen non, foog ñuy am changement. Léegi nag Amadou Ba, ñu ngi koy xaar boo xam lu muy wax waa koñ bi bu eggee ci campagne. Lu muy wax waa koñ bi, foofu la question bi nekk.